Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ki borom Touba. Kon mbokki internetu Khidma 28, ñi ngi fii ci buntu barabu sëñ Mbay Jaxate, daje fekk kenn ci soxna yu tedd yi nga xam ne bàyyi ko ba Touba, di soxna Daba Diagne. Ñu jox ko mu nuyoo, feggoog soxna su baax si nga xam ne moom la àndal, soxna Absa, mu nuyoo. Bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci laaj yu gàtt rek. Soxna Daba, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, waaw.
Soxna Daba, buñ la bëggoon a laaj say tànk tey fii ci xuru tedd wi, yaa ngi fiy doog a ñëw, am bii mooy sa ñëw nangami yoon, ak jan yëg-yëg nga am ba tax bis bu tey jii nga ne kenn du ma ko nettali?
Waa, sama yëg-yëg ci bis bi moom, maa ngi fi doog a ñëw tey, wax dëgg Yàlla, waaye sama yëg-yëg ci Serigne Touba moo ma fi andi. Waaw, doon taalube rek, fas yéene nekk fu sëñ bi nekk, fa lañ koy fekk, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, fu ñu wootee ci Serigne Touba rek, bu soobee Yàlla fas nañ faa teg suñ tànk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ndax sëñ Touba lim ñu jaral moo tax ñu bàyyi suñuy tooli maam, bàyyi suñu lépp, ñëw ci dëkk bu tedd bi, ànd ak sëñ Muntaxa nag ci lu mu ñu sant ñu def ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Ñun daal ci ndigal rek la ñuy tënku bu soobee Yàlla.
Soxna Daba, nga ñëw ci barab boo xam ne dañ ne la soxna Jaara ab néegam moo nekkoon ne, daaray sëñ Mor ji moo nekkoon ne, jàkka jaa ngi nii. Jeexit yooyu lan la mën a def ci jigéen joo xam ne day sàkku ngërëm?
Waaw, yëg-yëg bu bari, lu bari, kontaante, fas yéene tënku ci ndigal, di roy si soxna Jaara tamit, ndax amuñu lu dul maam Jaara, moom rek lañ am. Moo tax tey jii suñu waral ñu teew ci bis bi, tënku rek ci ndigal. Waaw, jëfe ndigal daal moo ñu yëkkati tey, wax dëgg Yàlla, waaw.
Soxna su tedd si nga àndal, soxna Absa, yan kàddu ngay ubbee? Ñuy def ñaari laaj rek. Soxna Daba, mën ngaa bañ a sori.
Waaw, yi may kàddu yi may commencé day, maa ngi jéggulu te di ñaan ci barke yonente bi ak barke sama sëriñ, ndax tànk ma taxal sama sëriñ ma may tànk yooyu, ndax bu bay liggéey ci liggéey sëñ Touba mu ànd ceeg man ci ndigalam la, te ndigal ku ne murit bu ne ndigal ngay jëfe, moom ngay wéyee. Fu may dem moo ma libéré ci yoonu sëñ Touba ma man cee dem. Kon nag maa ngi ko ci ñaan, di ci ñaan samay waajur. Liggéey sëñ Touba nag fu mu fekk rek noo ko ca biir.
Alhamdulilah. Soxna Absa, soxna yi nga xam ne ñooy doog a dugg néegu sëy, ñenn ñi di ay doom ci yow, ñi ci des di ay rakk ci yow, yan digal nga leen di digal ci ñu royee ko soxna su baax si nga xam ne bu ñu tuddee Xuru Mbàkke xel yëpp dem ci moom?
Waaw, li ma leen ko royee day mooy rek lu seen sëriñ rek ànd leen ci, lu muy jëfe rek jëfe leen ko, lu mu bëgg ànd leen ci, lu mu bañ bañ leen ko, ndax loolu laa jëfe te moom laa digal samay doom ak samay goro ak samay ñëpp, ndax lu baax rek moom la kenn ku ne bëgg, te bu ko sañoon di nga mel ne maam Jaara. Waaw, mun ñu ko waaye ñu ngi ci jéem a roy lu ñu man. Waaw, lu baax lu ne ñu ngi ko jéem a roy ci maam Jaara bu sax, waaw.
Sëñ Tuubaa. Mbokki internetu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare. Ñu ngi fii nag ci barabu sëñ Bay Jaxate ba tey, ci taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii dëkk di sàkku ngërëm ak sàkku barke. Sëñ Souleymane Kébé la ñu feggool ni bàyyi ko ba Ndar, di dëkk bu barkeel, di suuf su làpp te ab bëri ay njariñ. Kon nag sëñ Souleymane, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a sooboog yow ci laaj yi. Khidma 28 ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi.
Ñu ngi leen di dollee ndokkeel li, di nuyoo mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare, di nuyu seen auditeur rek seen ay téléspectateur.
Sëñ Souleymane, bu ñu la bëggoon a laaj ci jëmm ju tedd ji di sëñ Bay Jaxate ak nekkam ci xur wi ak barabu barkeel yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy leeri sëñ bi, néegub soxna Jaara bi, barabu sëñ Abibu, sëñ Abdou Salaam, jeexitu leer yooyu fi daje, taalibe yi ñëw di ko fi wut si, looñ ci mën a wax ci sa yëgiku bopp?
Waaw, li ma yëg daal mooy fii moom bërëb la boo xamante ni murit bu ne bu Yàlla dimbali nan war nga fee mën a ñëw siyaare si, ndax bërëb bu siyaar la boo xamante ni bu tumuraanke ci yoon bi, ndax bërëb bu dajalee fukki leeru sëñ bi ak ñaar, def naa ni lu bariwul fu mu koy dégg boobu, bariwul fu mu koy dégg. Ba tax na daal man mi fi doogay ñëw tey sant naa bu baax, ndax yàgg naa koy bëgg, waaye tey la ko Yàlla doogay dogal. Ba tax na ñu ngi sant bu baax, sant bu baax sëñ Ablaye Sarr bi nga xamante ni moo ñu jàppandalal mbir mi, macha Allah.
Sëñ Souleymane, nga jóge ba Ndar, xooloo soriwaay bi, xooloo coono yi ak fi jamono toll, nga ñaaj yoon wi booleeg seenug jaayante ak seen pëseef bu kawe, loolu fas yéene sàkku ngërëm, ban yëg-yëg la lay def ci bis bu toll nii?
Waaw, xanaa yëg-yëgu taalu bi rek, ndax taalu bi moom du def lu dul sàkku foo xamante ni rek sëñ bi am na fa ay jeexital yoo xam ne bàyyi na ko fa, te fii daf ci bokk donc ci barab yoo xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek, mënul ñàkk ci murit mu ñëw siyaare si. Kon wax dëgg Yàlla, yëg-yëg boobu lañ ci am, di santaat sëñ bi bu baax a baax a baax ci li mu ñu dimbali bu ñu mën a ñëw siyaare si tey, macha Allah.
Ñaari kàddu ci seen kilifa gu tedd googu nga xam ne moom bi muy ñëw Xuru Mbàkke boobu ñëw Xuru Mbàkke yombutoon, yan kàddu nga mën a jëmale ci moom?
Muy sëñ Ablaye. Waaw, sëñ Ablaye de moom dañ koy sant di ko gërëm rek, moom laa koy waxaat léegi rek, ndax moom day jàngale ab taalibe, ndax ku ko siyaare ji ku ne ba ci bërëb bee mu ne ca Ndar, ku ko siyaare ji ku ne mu jàngal la lan mooy taalibe ak foo toll ci sa foo mënti toll ci yoon bi, moom boo dikkee rek mu jàngale taalibe. Jamono jee ci ginnaaw dama dem màggalu sëñ Amsatu, màggalu xasida yi, te sa fekk sëñ Abdoulaye Touré. Sëñ Abdoulaye Touré moom naa ñëpp xam nañ ko ci yoon bi, muy jàng xasida te koy sellal di ko teg ci yoon. Ba sëñ Muntaxa boole ko ci ñi nga xam ne dañuy jàng ca jumaa ja. Moom ci boppam moo ma defal ay seede bi mu yëgee ni Ndar laa jógee. Ah, sëñ Ablaye day moom ak noo mënti toll, boo ñëwee ci moom mu jàngal la taalibe, te muy dëgg. Kon nag moom laa ko doon waxaat léegi rek bi ñu dajee, ndeysaan, mu bëgg ci lool. Kon nag dañ koy ñaanal rek Yàlla gën ñu ko fa yàggalal lool, mu gën a wér lool, ba gën ñu gunge ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, waaw.
Barab bi nag barabu werekaan la, werekaanu Sëñ Tuubaa, ku xam mooy di wax ñu lay dégg. Suñu site bi di Khidma 28, docteur Balla Mbacké moom mi ko moom wala yow sëñ Ablaye Sarr la. Dañoo bëgg nag ngeen dogal ñu ci barke barab bi ak sëñ Ablaye, ñu doonu télévision, doon rajo, te murit yëpp xaj ci, te ñu ànd ko te wér.
Macha Allah. Kon nag borom bërëb bi dégg na la, Yàlla na ko dogal.
Amiin.
Loolu rek leen di ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf.
Xaar ma jël.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.